Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Internet yi nga xam ne yéen a ñuy topp jamono ji ci biir place bu Mame Ndiaye, ñu ngi toog ak Lama. Lama def single bu neex a neex, jagleel ko ki nga xamante ni moom moo di Mame Ndiaye Savon. Lama, laataa loolu rek dañ lay bàyyi nga nuyonte ak sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi lay bàyyi xel jamono ji.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi sant Yàlla di julli Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal fu nu tëdd Yàlla na leen gënal fii. Di wax salaamaaleykum yéen site internet yi, ci jàmm Yàlla nañu daloo ci jàmm, mu jeex ci jàmm ci suñu interview bi ñu ñëw ak ci place Mame Ndiaye Savon. Di fekk si koo xam ne as gor la, koo xam ni bu baax yombul, baax na. Li ma ko nawee du alal bi, du lépp, dignité ak classe ak personnalité laa ko nawee, moo ma booleeg moom. Looloo tax tey bi ñu defee première sortie suñuy jamono fi ñu toll, nit ñi commencé ñoo xam ni duñu tàmm kenn, ñun xam bari nañu, ñu yàgg dégganteel bari nañu, waaye jikkoom daal moo tax ñu taamu ko.
Dëgg macha Allah. Lama, wax nga ko léegi bi nga tàmbalee ndorteel gi, tey door nga ko ci ki nga xamante ne moom moo di Mame Ndiaye. Yàgg nga dem ci kër ay grande dame ñoo xamante ni réew mi ñu ngi leen di bàyyi xel, mais pourquoi le choix de Mame Ndiaye nga def single jagleel ko?
Waa laal falu la, damaa xamanteeg moom, Yàlla yokku ma.
C'est ça.
Nangu daa jël cëri bañ, soo nangoo rek da ngay noppalu. Te ma seetlu ni képp ku ko mës a way Yàlla yëkkati na la. Loolu du moom. Il faut que gars yi ñuy def attention ni moom loolu du moom. Da ngay gis nit rek muy dem te xamoo lu nekk ci biiram. Déedéet, yenn yi ñaan mënu ko, sëriñ mënu ko, yenn ci Yàlla lay jóge. Loo tax ñu def choix bi.
D'accord. Lama, am na ñoo xamante ne bokk na ak ñoom dëkk wala bokk ak ñoom, tey jii mu bàyyi leen fi jël Mame Ndiaye. Ñu bari loolu dañuy laaj, mais diggante Lama ak ki nga xamante ne moom moo di Mame Ndiaye Savon.
Nit dina la jege fekk dalaa sori, ñu sori la fekk dalaa jege. Waaw.
Yëg-yëg bi mu am ci yow la wala dafa am lu.
Moo yëg ma fayu. Ah, mais yéen ñëpp a ngi gis léegi Sénégal dara mënta umpe. Maam du la tuddee pour nga yokk, wàññiwul dara ci yokkam. Waaye am na ñoo xam ne suñ la tuddoon tey dañuy yaakaar da nga leen raw. Ah, loolu kese laa xool ci moom, xooluñu ci dara, parce que bu mu ñëwee taxaw du fekkoon benn géwal laa moo njëkk a taxaw ne day fay studio bi. Waaye man sama ngor damaa mayut war a way nit di xaar mu koy fay. Ñu ngi nuyu de passage Ndiolé Tall, bi ma ko woowee ne ko damay way Mame Ndiaye Savon, da cee sawar. Mun ma ko bari personnalité ngay way. Waaw, ñu def single bi te xam na ni Yàlla da ciy teg loxo. Te daa génn tak tak ma envoyé fu dox ci li mu mun lépp, ndeysaan, moom ak guy gi. Waaye as gor daal lañ fekk si tey. Waaw.
Lan moo tax sa premier single rek Mame Ndiaye? Lu garaaw laa lay, parce que artiste la plupart premier single am dafay nekk loo xamante ni nii bu ko génnee rek moom mooy doon lancement am. Yow sa premier single da woy Mame Ndiaye.
Du fekkee tàkk dagal na ci sama diggante sama borom, Yàlla naa ci tàkk. Waaye du fekkee fay dagal na ci, Yàlla naa ci jaare fay. Su ma ko waree waaye suba dama koy way. Te du ma waree créer leneen lu leer ne Mame Ndiaye la jàpp, moom laa koy way. Xaaruma ci aj ak seen.
Sa duo ak Ndiolé, lan moo tax Ndiolé du dugal ko ci? Lu mu def ba participer ci?
Waaw, parce que damay bàq si mbër. Ndiolé Tall bëgg ma te Yàlla rek tax. Keroog ñi fekke studio yëpp dañoo jombi. Ndiolé Tall daa ñëw insister ci morceau bi. Lu bëgg a dëng mu ni noonu fii la ñuy teg affaire yi. Ndiolé Tall mu yàgg moom mu njëkk a wax ne damaa bëgg a ànd ak yow single. Bi affaire yi ñoree ma xalaat ni am naa war naa am ku ma ci àndal. Ma xool, ma woo ko téléphone, mu nangul ma ko. Loolu kese la waaw.
Lama Ndiaye di nutu Thiès, ñu xam ay influenceuse, influenceurs yu bëri yu dëkk Thiès. La ma tëb ñëpp ne maam.
Waaw, xam nga loolu.
Thiès ak Dakar ay kilomètres la.
Thiès ak Dakar ay kilomètres la. Li ma la wax léegi, nit dina la jege fekk dalaa sori. Gars yi nanu bàyyi ko di xas ki fayu te ki tooñ taxaw.
Rawal.
Waaw, am na ñoo xam ne li ñuy def ci suuf Foo gi nekk ci ñoom ñu def ci suuf moo ëpp fuuf li ñuy wane.
Rawal.
Nit du foo. Man ah du ma foo. Bi ma juddoo sama ndey ak sama baay kenn musuma jàppale. Am naa ku ne waaye kenn musul taxaw, kenn mënta taxaw xas ma, ndax ku ma xas ma fay. Waaw, ndax xam nga tax ku ma xas ma fay, musoo maa gis sa buntu kër man la damaa soxla nangam te musuma laa jàppale, waaye musoo maa jàppale. Waaw, maam dafa reconnaissant.
Ndeysaan.
Maam li ma ko jàppee ba dafa reconnaissant. Keroog bi nit ñi avant ñuy ñëw dama woo téléphone ñu yëgal ñu ñi ku la yëg nga yëg ko, ku la yëgul wàññiwu la dara. Bi ñu ñëwee tamit ci bisam bi ñuy ñibbi, maam yaakaar na ni ku mu gis dalaa war a jox.
Ndeysaan.
Bi ñuy ñibbi daa yëkkati ak coono ni mu mettee ak li mu daj ci bisub sëñ Fàllu bi. Ñun duñ ay ñàkku ñu jom gura diwuñu. Waaw, ñun soxlawuñu dërëmam, lim ñu jàppee lañ ko jàppee. Waaw, ñun ànd nañu ay nit, damay wax de site internet mooy ànd nañu ay nit te du ma waxee ku teg kaamir ci waat, ànd nañu ay nit guddil ko bëccëg ko. Bi mu neexee dañuy poccet dem, bi mu xawee naqari ci côté am adduna sépp xam ne naqari na ci côté am te ñun la ko jiiñ.
Ndeysaan.
Te loolu du àdduna.
Waaw.
La man su ma déggee wax ji dafa mel ne wax ji daa am ku ko moom.
Déedéet, kenn moomu ko, kenn faruñu kenn moomu ko. Maam
Non, xam nga man wax lu leerul rek da gërëmal sama bopp, damay miir ak yooyu. Dama bëgg nga téegal rek, comprendre nga.
Non,
Ah non, non, na téegal parce que man day jaxase sama bopp bi.
kenn moomu ko. Kenn déedéet, kenn moomu ko. Man bi ma xamee ba léegi kenn xamuma ci dara. Jotaayu ñu amuñu fu nu far parlo par parlo, waaye daal xam naa ne daal maam bëgg nañu, yëg nañu, fonk nañu, teg nañu place te bëgg nañu avancer. Ndax yii muy def maam laay fam ñëpp koy seetaan, mais maam day tudd ci laay fam di ma tudd ngir nit ñi xam ma. Te ëllëg lu ma ci gañe bi mam yaa gisee di soxla di ma woo, mais mam yaa xamul woon man la kan, mais laay fu ku mel ni maam muy tudd sama tur tout le temps fa lay jaar rek ba xam may kan, ba soxla ma woo ma, loolu kese la.
Ndeysaan.
Laman, ñu gis tamit en tant que porteur de voix, lan ngay wax, ban message ngay lancé ñi nga xamante ni dañoo nekk ci seen ay ginnaaw clavier, mosuñoo fréquenté maam, xamuñu ko, fekkuñu ak moom, doxalante woon ak ñoom, jokkalante woon ak moom, nekk ci ginnaaw, naam nangu nañ, mais seen xol day bañ.
Ndeysaan.
Lan nga leen wax, kan mooy maam?
Waaw, xam nga loolu, xam nga mënul ñàkk ci àdduna. Seydina Muhammad moo nu gën foofu. Fekkee maam day dund ci àdduna, yàlla di ko defal teraanga, mu toog ci dëkk bi, tekki fi dëkk bi te amul ku ko bañ, te boo mu tiit nga xam ne yàlla fàtte na ko.
Dëgg la.
Su xuloowul, xeexul, amul problème, feebarul, na tiit te xam ne yàlla da ko fàtte, da ko jox teraanga rek bàyyi ko noonu. Waaye ku gis tey suba mu baax, ginnaaw suba mu baax, man dama kaa wax, alal dafa am ak tabaatab.
Alal dafa am luy tabaata.
Ak tabaatab. Tabaatab mooy nga yor million joxe ko toog, moo dal maam Ndiaye.
Noonu la mel.
Nit ñi yaakaar ni mi ngi lu dul jeex. Nan def attention. Man fréquenté wu ma ko, mi ngi nii, awul sama numéro, awuma numéro am.
Ndeysaan.
Waaw, waaye maam dama kaa wax ci benn taas bu may defar léegi te pareegul. Ma ni juge mën nañoo toog kër ga, léegi ñu ngi jugeante suñu biir. Avocat yi mën ngeen a toog kër ga, compte privé yaa ngi fi. Compte privé yi mooy bëgg a yàq nit rek yàq ko. As gor gu set wecc di xëye ko wàcc nga yàq. Waaw, loolu rek moo fi am, zalu la rek. Mais temps bi ngay def ci nit ki, soo ko defee sa bopp mën naa ne weesu fi nga toll.
Mais Laman, est-ce que jotul nag nit ñi nangu xam mooy kan?
Loolu kese.
Gaynde jóg tëgg lu mel nii, ay employé di jëf ci réew mi, di jëf lu baax, di def lu baax, est-ce que jotul nit ñi nangu en tant que porteur de voix, Laman Ndiaye?
Waaw. Waaw. Ah, lu mu lay wàññi, ku la bañ te doo ko ñaan wàññiwu la dara di. Ku am connexion am kay mën koo jënd di wax ci yow lu ñaaw, jarul muy tontu. Suy wax ngay wax léegi nga yem ak ñoom di. Accident wax amul korsa di. Ah, du dëgg dee dëgg. Doo gisee téeméer yu la bañ, am nga mille yu la bëgg te defaloo leen dara. Nit ko loolu rek lay xool, waru xool ñu ko bañ. Baatu ginnaaw mënu ñàkk ci doomi aadama.
Am na solo. Lay jaajëfal,
Jërëjëf la ma kontaan nañu.
Jërëjëf.
ñu dem ci maam xool
Ñu dem ci ki nga xamante ne moo waral coow
Waaw.
coow li.
li.